Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, amaat nañ mbégte lool di kaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Asamaan si fa ñuy tàmbale mooy leer na bu baax, daanaka amul ay niir. Seddaayu guddi gi jëm ci fajar mi ngi fi ba tey, mais ci côté sowu réew mi la gën a am. Tàngaar bi nag fës na bu baax a baax a baax a baax, nañ ko xool bu ci kanamee tuuti. Mais li ñuy gën a xool mooy nataalu niir ci Afrique sowu jant, mooy comme ni nga ko waxee sànq, asamaan su leer lañ am. Boo xoolee côté Ndakaaru, Mauritanie ba ca kaw côté Maroc, foofu daanaka amul ay niir. Fa ñu am ay niir daal mooy côté Golfe de Guinée, côté Côte d'Ivoire, Sierra Leone, foofu nañ fa am ay taw yoo xam ne nañ ko am commencé tuuti ci Sahel bi. Mais côté centre Sahel bi ak ouest Sahel bi, foofu asamaan su leer lañ fay am. Ba tax na li ñuy ràññale fii ci Sénégal ci guddi gi jëm ci fajar, sedd bi fu muy gën a tuute mooy côté Mbour, muy 10 degré 9, Dakar na am 20 degré, 20 degré ñu am ko Ndar, 20 degré 2 ñu am ko Louga. Mais bu ñu commencé dugg ci réew mi, guddi gi na xaw a tàng tuuti parce que 25 degré ba 27 degré la ñuy am. Fu muy gën a tàngee mooy côté Kaolack, Linguère, Matam, Bakel ba Tambacounda, foofu mu am 20 degré 7, Diourbel am 20 degré 5, 20 degré 6 fële ca Kaffrine, 20 degré 5 Kolda, 20 degré 6 fële ca Kédougou. Bu ñu demee ëllëg ci àllarba gi, ca guddi gi, maanaam bëccëg bi jëm ca ngoon, li ñuy ràññeele maanaam ci tàngoor bi mooy côté Ndakaaru na am 20 degré 8. Ba la xoolee tàngoor bi xaw naa yokk tuuti parce que démb li ñuy ràññeele mooy 20 degré 5, donc yokk nañ 3 degré. 30 degré 9 fële ca Mbour. Fi ci des yëpp ay 40 degré lu tegal lañu am: 40 degré 1 Saint-Louis, 40 degré 4 Ziguinchor, 40 degré 3 fële ci Louga, 40 degré 5 ñu am ko Linguère, 40 degré 5, 40 degré 4 ñu am ko Podor, 40 degré 5 ñu am ko Matam, 40 degré 5 itam ñu am ko Bakel, 40 degré 3 ba Kédougou. Mais tàngoor fu muy gën a fese mooy côté Kaffrine, nañ am 40 degré 7. Loolu lu takku la parce que boo xoolee at mi ba mu commencé ba tey ñu ngi am température bu xaw a takkoo nii. Donc Kaffrine, maanaam capitale Ndoukoumane, dina tàng lool suba ci àllarba gi jëm ca alxames ba. 40 degré 9 ñu am ko Kolda, foofu tamit na tàng lool, naka noonu ñu am ko Kédougou. Donc tàngoor bi fës na lool parce que boo leen xoolee tàngaay yi ñu am xaw naa yokk parce que at mi ba mu commencé ba tey ni ko waxee amuñu ko, parce que Kaffrine nañ fa am 40 degré 7, Kolda ak Kédougou ñu am 40 degré 6. Tàng na bu baax a baax a baax. Bala ñuy jeexal bulletin, comme ni ñu ko doon waxee, nañ bàyyi xel bu baax ci xibaaru waa kër docteur yi, di raxas suñu loxo, di ko sellal, di limiter déplacement yi, bu ñu ko mën a ñu toog suñu kër. Loolu lépp pour xeex li ñuy wax Covid 19. Loolu la ñu amoon di leen jox di daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.